خادما عب من عيب ولم يلم النبي.
Aji Maalik neena ala nabi waale ajmaina salaam rabbina daiman amad
كسب سيدنا محمد، كسب سيدنا محمد، ku bëgg Seyduna Muhammad ca loxo kaana lam yasuran bi jiini.
loxo ca bijini aw nazala ay sarafuna nabi yaa jara way yaa jara kañ wa kaana lam yasura
Ana ñi bëgg Yonent sarafna fana lal magal jaragañ. Ku def ni yàlla nga ziyaare Mamadu Lamin sarafna.
aca Mamadu Lamin sarafuna fana lal makal
Ku bëgg Sëñ Babacar ca loxo yow kaana lam yasuran bi jiini.
Siduna Muhammad bijini aw nazala
Jaayu leen ci Yonent sarafna fana lal magal jaragañ.
nabi yaa jara way yaa jara kañ wa kaana lam yasura
Soxna mami yow la ñuy wayal Yonent way sarafna.
waye yonent be sarafuna fana lal makal alami
Ku bëgg Sëñ Fallu Mbàkke ca loxo yow kaana lam yasuura bi jiini.
loxo ja aca bijini aw nazala sarafuna yaa jara way yaa jara kañ wa kaana lam yasura
Seyduna Muhammad sarafna fana lal magal jaragañ. Ku def ni yàlla nga ziyaare Mamadu Lamin sarafna.
ca Mamadu Lamin sarafuna fana lal makal alami
Ku bëgg Sëñ Babacar ca loxo yow kaana lam yasuura.
loxo ja aca bijini aw nazala sarafuna yaa jara way yaa jara kañ wa kaana lam yasura
Jaayu leen ci Mamadu Lamin sarafna fana magal jaragañ. Soxna mami yaa bëgg Yonent way sarafna.
tenenti bee loxo yi sarafuna fana lal makal alami yaa Rasulallah ko bëggee dangay texe
Ku soppu Dabakh Malik ca loxo ca kaw sarafna laay sarafna wa sarafna fana lal magal.
ku bëgg bëgg naa ku bañ na ma joo isarafna yónni sarafna way sarafna fana lal makal alami
Jaayu leen ci Yonent, ku ci jaayu yàlla nga texe di sarafna. Ku way ñu way, ku wayul ñu way Yonent sarafna.
yaa Rasulallah ana waa kër Sëñ Babacar ana ku bëgg Sëñ Babacar ana waa kër Sëñ Babacar ko bëgg sa loxo yi ca kaw
Ana waa kër Sëñ Babacar, na ñi bëgg Sëñ Babacar. Waa kër Sëriñ Babacar, ku ko bëgg ca loxo yi ca kaw. Wa sarafna fana lal magal bañ na ma jo.
ku bëgg bëgg naa ku bañ na ma joo isarafna yónneen sarafna yónneen sarafna fana lal makal
Ana ñi bëgg Yonent, ana ku fi gën a bëgg Yonent sarafna. Ku sopp soxna Aysa ci say loxo yi sarafna billaay sarafna.
yaa Rasulallah dangay texe
Wa sarafna fana lal magal
ku bëgg bëgg naa ku bañ na ma joo isarafna yónneen sarafna yónneen sarafna fana lal
jaayu leen ci Yonent, jaayu leen ci Mamadu Lamin sarafna. Ku sopp Sëñ Babacar sa loxo ca kaw sarafna.
yaa Rasulallah ana ñi bëgg Sëñ Babacar ana waa kër Sëriñ Babacar ku ko bëgg sa loxo yi ca kaw ana ñi bëgg Sëñ Babacar
Ana ñi bëgg Sëñ Babacar, na waa kër Sëriñ Babacar, ku ko bëgg sa loxo yi ca kaw. Na ñi bëgg Sëñ Babacar. Wa sarafna fana lal magal
ku bëgg bëgg naa ku bañ na ma joo isarafna wa isarafna loxo ca kaw sarafna fana la makal alami
wa sarafna. Ana ñi bëgg Dabakh Maalik sarafna. Maam Maodo Maalik nee na wa ija ataaka masuru an yuqa wa maqulan Seyduna Muhammad gënu ma suko ku ci bëgg yoon defal ni sa loxo li bu juddu kaabar na mami di ko màggal.
kana masururan yuqaalu yonnen kamal la yonnen kamal la loxo yonnen kamal la bëgg yonnen kamal la sa loxo kamal la yonnen kamal la loxo ca kaw kamal la aya kamal la di ko màggal kamal la yaa ngeen kamal la su ko jur kamal la yonnen kamal la
Liir bu juddu taaya ana mami di ko màggal. Liir bu juddu kaabar jigéen ma su ko juru. Ku ci bëgg yoon
Defal ni
yonnen kamal la yonnen kamal la yonnen kamal la
Seyduna Muhammad bu ko bëggee dem aljana.
kamal la yonnen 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 kamal la Yónneen kamal la.
Seyduna Muhammad ko taggee dem aljana. Seyduna Muhammad bu ko tuddee doom da ngay texe, buñ la ko tuddee da ngay texe. Ana ku fi gën a bëgg Yonent, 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 ana ñi bëgg Sëñ Babacar Ku sopp Sëñ Fallu Mbàkke, ku bëgg Sëñ Fallu Mbàkke, ku bëgg sa loxo yi ca kaw.
Yónneen kamal la. Mbakke kamal la. Yónneen kamal la.
Allah ci Seex Samb, kii moo bëgg Yonent.
Yónneen kamal la. Yónneen kamal la.
Allah ci Seex Samb, moo ñu xamal Yonent.
Yónneen kamal la. Yónneen kamal la. Yónneen kamal la.
Bay Seex
Yónneen kamal la.
Ana ku fi gën a bëgg Yonent?
Yónneen kamal la.
Seyduna Muhammad, Seyduna Muhammad, Seyduna Muhammad, Seyduna Muhammad, Seyduna Muhammad.
Yónneen kamal la. Yónneen kamal la. Yónneen kamal la. Yónneen kamal la. Yónneen kamal la.
Yaa Rasulallah, bu ko bëggee.
Kii ba ko bëggee
Yaa Rasulallah kamal la.
Yaa Habiballah, bu ko bëggee.
Kii ba ko bëggee
Yaa Habiballah kamal la.
Ana ñi bëgg Yonent kii bu ko bëggee.
Aca ku bëgg Yonent
Sa loxo ca kaw kamal la.
Allah ji Seex Samb
Moo ñu xamal luy tagg Yonent
Kamal la.
Allah ji Seex Samb
Ay moo ñu xamal
ñi tagg Yónneen kamal la.
Allah ji Seex Samb
Seex Samb moo ñu xamal
ñi tagg Yónneen kamal la.
Soxna Aysata
Moo bëgg Yonent loxo yi
ca kaw kamal la.
Soxna Aysata
Ay yaa bëgg Yonent loxo yi
Loxo ca kaw kamal la.
Ana Lamin Jeey
Moo bëgg Yonent Sëñ Lamin kamal la.
Kamal
Babacar Sarr
Yaa bëgg Yonent loxo yi ca
Babacar kamal la.
Ana Amadou Fall
Moo bëgg Yonent
Amadou Fall kamal la.
Ana ñi bëgg Yonent kii bu ko bëggee.
Loxo ca kaw kamal la.
Ana ku fi gën a bëgg Yonent kii bu ko bëggee.
Ku bëgg Yonent sa
Loxo ca kaw kamal la.
Yaa Rasulallah Seyduna Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam.
Boo ko bëggee dem aljana, boo ko yaakaaree dem aljana, boo ko tuddee doom dem aljana, bu la ko tuddee nga dem aljana, kenn du Seyduna Muhammad. Boo ko tooñee mu balla, boo ko ñaanee mu may la. Seyduna Muhammad nabi xol bee rafet ak bëri yërmande, ku def nii Yàlla nga jaare Seyduna Muhammad. Hamdan li rabbi karimin qad xastana karaman. May wax ci yaaram ak ajam jukkoy Seyduna Muhammad. Ru yaa ngi naane toqol yaa ngi roote ci leeru Seyduna Muhammad. Ca waaja du mer, du xaste, du lor mbindéef, ku tooñ mu balla, ku ko ñaan mu may la, du tiit du tiital, ku fañ mu fat ko, du am banaagu, du xiif ba caalit, du tagg du ŋàññi ay ñam mukk moom Seyduna Muhammad. Tabe gi nekk ci moom moo raw, xorom gi nekk ci géej te moo raw, nawet ak gàncax te moo raw, dënnu yaag mel xat ya raw biddéew ya, kenn du Seyduna Muhammad. Ak a baax, ak a maandu, ak a teey, ak a yiw, ku wér te wóor la, ku dal la Seyduna Muhammad, ku xam la te mun tey mu kenn du Rasulullahi. Nabi du gëdd surgaam, du gàntu benn soxla moom Seyduna Muhammad. Lu am mu teg ca wax ni dogal la. Yaa Rasulallahi moo xam boroomam, moo dëddu àdduna moom Seyduna Muhammad, moo baax te gore, du suul njëkk mukk. Yaa Rasulallah moo sàmm kóllëre ba fa iskay Seyduna Muhammad. Uuf na jirim ya, dimbali miskin ya, yërëm na jaa ñeewanti xeetam ba moom Seyduna Muhammad. Lu gën ci jukko moo doon malak yaa Rasulallah, moo gën ci soppe te moo gën ci ñooñ Seyduna Muhammad. Yàlla jël ci leeram, ci leeru Seyduna Muhammad, Yàlla ko def muy aji gën, kenn du Rasulullahi. Ku baax ku mel ni moom, ku jàmbaar ba mel ni moom, ku taaru ba mel ni moom amul yaa Rasulallah. Ci jinne ak malaaka, nit ñaa ñëpp kenn du Seyduna Muhammad. Moo gën ña jiitu woon, moo gën ña ca tegu, te moo gën ñi ñëw ca gannaaw. Waa jaa ngi noonu, ñun gëm te roy Seyduna Muhammad. Misbaax nee na maamam Yàlla jël ci leeram, mu bind ci leeru Seyduna Muhammad, Yàlla ko def muy aji gën, kenn du Rasulullah. Misbaax way na maamam nee na ko moo gën ña jiitu woon, moo gën ña ca tegu, te moo gën ñi ñëw ca gannaaw. Waa jaa ngi noonu, nan gëm te roy Seyduna Muhammad. Misbaax nee na maamam yaru na, yaatu na, te yaar na biir, ormal na mag ña, yërëm na ndaw ña moom Seyduna Muhammad. Moo tax Yàlla nee na soo leen bëggee ma bëgg leen, Yàlla nee na soo leen bëggee ma yërëm leen, Yàlla nee na ku bëgg a dem aljana ëllëg, Yàlla nee na ku bañ a dem safara ëllëg, toppal ci ginnaaw Seyduna Muhammad. Nga fa ko Yàlla wax, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dunubakum.
Wallahu ghafur rahimun. Ñu ni Seydi Hadji Malick baayu Serigne Babacar, baayu Dabax Malick, maami Serigne Mansour borom daara ji. Alaaji Malick nee na bu julli jotee ma julli, bu woor jotee ma woor, bu natti azaka jotee ma natti azaka, dem Màkk jot ma dem Màkk. Waaye bu yaakaar jotee man Maodo yaakaaruma julli, yaakaaruma woor, yaakaaruma natti azaka, yaakaaruma jàkk yi ma tabax ak ay jumaa. Li ma yaakaar mu dugal ma aljana man baayu Serigne Babacar mooy bëgg gi ma bëgg Seyduna Muhammad ak di ko màggal ak di roy sunnaam. Ñu ne Alaaji Maalik bindal mu ne walaysa li amalun alqaaka yaa amali suwal mahabbati wa taazimi wa salami. Ñu ni Serigne Touba baayu Serigne Fallou Mbacke, ñu ni Serigne Touba baayu Serigne Saliou Mbacke, ñu ni Serigne Touba maamu Serigne Bass Abdou Khadir. Mu ni man Bamba lépp luy lor doomu aadama man Bamba duma lor, lépp luy ayibal doomu aadama man Bamba duma ayibal, jub naa te dootuma dëng. Moo tax ma naan Bamba ne li ngay ragal di ko daw moo may ragal di ma daw. Man Bamba jub naa te dootuma dëng, sell naa te dootuma tilim, sama may da yokk àdduna ak àllaaxira. Ñu ne ko Serigne Touba lan moo la ko may? Mu ne julli mayuma ko, woor mayuma ko, natt azaka mayuma ko, dem Gabon mayuma ko, jaar wiiri wiiri jaar maa yomba mayuma ko. Li ma may loolu mooy liggéeyal Seydina Muhammad. Ñu ni Bamba bindal mu ne xidmatuhu anil uyuba azhabat wal istiqaamatan wa safwan wahabat lii baana kawnul Mustafa raisa li kulli man qad fudlu ruusa qul qadamaahu fawqa kulli raqaba min xutta aaral xur kullu man qaba. Ñu ne ko Bamba am na tur, mu ne ankay, ndax mooy Muhammadun misaaluhu lam yaati fi ma mada wa abadan la yaati sabata anna rabbana lam yuridi mislan lahu fa misluhu lam yaridi. Sawaaji nee na lahu siyaadatu lahu lbaraa yawma alastu walda safa huwa nabiyu wa rasulu wal xalilu wa huwa alxabib wal imam wa dalilu barra'ahu albadiu min xayri jamal wa saanu quddus an xayri kamal kawnu nabi muntaqa Muhammadin xayru waral Muxtaar inda samadi. Ñu Seydi Hadji Malick mu nu soo ko bëggee xam bul génn réew mi, bul dem Gabon, bul dem Amérique, bul dem Maroc, bul dem Égypte, bul dem Makka, bul dem Madina. Yow mi bëgg xam Rasulullahi bul génn Sénégal, bul dugg gaal, bul jaar ci bato, ñëwal fii ci Tiwaawan. Man Maodo baayu Serigne Babacar, baayu Dabax Malick, maami Serigne Mansour borom daara ji, ma wax la kuy Seydina Muhammad. Ñu ne Seydi Hadji Malick bindal mu ne yaa xaa'isal bahri lil asdaafi indiya asdaafun biha durratun a'la min al jalami. Ñu ne Seydi Hadji Malick kookoy kan? Mu ne mooy Muhammad. Kan mooy baayam? Abdoulaye. Taybataay baayam, Haasimay baayam, Abdou Manaafay baayam, Xusay mooy baayam, Kilaabay baayam, Murataay baayam, Kaab mooy baayam, Luway mooy baayam, Xaalib mooy baayam, Fihri mooy baayam, Nadri mooy baayam, Kinaanay baayam, Xusay mooy baayam, Mudrikaay baayam, Ilyaasay baayam, Mudar mooy baayam, Nizaar mooy baayam, Maat mooy baayam, Adnaan mooy baayam. Ñu ne Seydi Hadji Malick ay ku def ni Yàlla nga jaare Seydina Muhammad. Mam ñu ne Seydi Hadji Malick Bakara Daramaan. Ñu ni ko Maodo, mu ne maam góor leer na. Ñu ni ko Seydi Hadji Malick ku am maam góor war nga am maam jigéen. Mu ne bakkal sa baaraam, maam yi jigéen ñi Fatima la ak Salma ak Layla ak Rabab ak Sawda ak Muaana ak Jandala ak Waxtiya ak Bintu Say ak Rabab ak Sawdatu ak Muaana ak Layla ak Mahdi. Ci gàttal ñu ne Seydi Hadji Malick maam góor leer na, maam jigéen leer na. Ku am maam góor am maam jigéen xanaa war naa am yaay. Mu ne boo xamul yaayu Seydina Muhammad mooy Aminatu bintu Wahbin. Ñu ne ko bu ñu jaaxal Dakar daa bëri mami, am na mami Njaay, am na mami Jóob, am na mami Kamara, am na mami Zikrullah. Makka daa bëri Amina. Yow Seydi Hadji Malick ban Amina nga wax? Mu ne Amina bi may wax mooy Ibni Kilaabin waqul fiihi intisaabuhuma atikatul qiila hindun um wa biimi. Ñu ne Seydi Hadji Malick maam góor leer na, maam jigéen leer na, yaay ji leer na, bàyyi ndaw yi kan ak kan la? Maodo ni bàyyi ndaw yi ku ci bokkam baayam benn baay, man Maodo xam naa. Ku ci bokkam baayam benn ndey, man Maodo xam naa. Ku ci bokkam baayam ndey ak baay, man Maodo baayu Serigne Babacar xam naa ko. Ñu ne ko bankal sa baaraam, Xaaris baayam bu ndaw la, Jubayru baayam bu ndaw la, Talxatu Baayam bu ndaw la. Muqawim baayam bu ndaw la. Abbas baayam bu ndaw la. Xijlin baayam bu ndaw la. Xaydaaq baayam bu ndaw la. Malik maam góor leer na, maam jigéen leer na, yaay leer na, bàyyi ndaw yi leer na. Bàjjani kan ak kan la? Maodo ni bàjjani ku ci bokkam baayam benn baay, man Maodo xam naa. Ku ci bokkam baayam benn ndey, man Maodo xam naa. Ku ci bokkam baayam ndey ak baay, man Maodo borom parasol bi baayu Serigne Babacar maamu soxna Aysatu Si nee na xam naa ko. Ñu ne ko Seydi Hadji Malick bàjjani kan ak kan la? Mu ni bankal sa baaraam. Arwaax bàjjan la ci yonent, Bayda bàjjan la ci yonent, Atikatu ci yonent, Jafiyatu bàjjan la ci yonent, Baratu bàjjan la ci yonent. Ñu ni Seydi Hadji Malick kañ la judd? Mu ni atum ñay wax ña ban weer? Weeru gàmmu. Ñaata fan? 12 fan. Ban réew? Makka. Ban quartier? Ban kër? Kër Ibnu Yusufa. Ban néeg? Neex bu naan néeg bu naan ci Abu Abi Talib la Seydina Muhammad juddoo. Ñu ni Seydi Hadji Malick mu ni ba mu juddoo wala ba ko yaayam ëmbee ba mu am 2 weer ci biiru yaayam la baayam génn àdduna. Maodo ni baayam ba muy génn àdduna moom Seydi Hadji Malick nee na xam naa lam bàyyi ci alal, bàyyi na ko juróomi giléem ak benn jaas ak benn mubbu koŋ ak jaam bu naan suquraan. Ñun Alaaji Malick mu ne qul taarikun xamsatal ajmaal jaariyatan sayfan kaza warun ma qit'atil ghanami wa udda suquraana min matruk walidi wa ummuhu tarakat daaran bi sebimi wa min xadijata daaran bil hajuni hawa xayrul bariyati min urbin wa min ajami. Ñuy Seydi Hadji Malick ba mu juddoo lan la njëkk a def? Maodo ni xam naa ko. Ba mu juddoo lan la njëkk a ba mu juddoo lan moo see xew? Maodo baayu Serigne Babacar ne xam naa ko. Ñu ne ko Maodo bindal mu ni ma qalo awalan fallahu akbaru laahuma rafiqa bina bin axiral kalimi.
Wasalliyan ya ilahi
Ku sopp Seydi Hadji Malick loxo ca ana Muhammad
Arana Muxtaar
ana ñi bëgg Yonent. Ma qalo awalan fallahu akbaru laahuma rafiqa bina bin axiral kalimi.
Wasalliyan ya ilahi wasiyan abada
Jàpp ci ata ana Muhammad
Arana Muxtaar
ana ñi bëgg Yonent. Ma qalo awalan fallahu akbaru laahuma rafiqa bina axiral kalimi.
Wasalliyan ya ilahi abada
Aha wasiyan ata ana Muhammadana Muxtaar fil li Seydi Hadji Malick ban at la judd? Mu ne atum ñaayo. Ban weer? Mi ni weeru gàmm. Ñaata fan? 12 fan. Ban kër? Kër Ibnu Yusufa. Ban quartier? Quartier bu naan Usfaan. Ban néeg? Mu ni ci Abu Abi Taalib la Seydina Muhammad juddoo. Waaye korog ba ko yaayam ëmbee ba mu am 7 6 weer la Yàlla yónni malaaka du ko waxal Amina kii mu ëmb góor la, bu juddoo na ko tuddee Seydina Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu
Loola min baadi ma qad xalaa waawun yuqaalu laha ha anti xumilti badran sayyidal umam. Liir bu juddoo day am 7 fan ñu woo imaam ni ko kaay tudd ko. Waaye Seydina Muhammad turam yaayam mi ngi ko xam à l'âge de 6 mois ci biiram, ndax bu ma amee 6 weer la Yàlla yónni malaaka lu ko demal ci Amina nga ne ko kii am ci moom 6 weer góor lay doon, bu juddoo na ko tuddee Seydina Muhammad. Ñu ne Alaaji Maalik bindal mu ne iza wadaatihi sammihi Muhammadan amra uktumi ay kitmaani fa taxtanim. Loolu mooy nuyoo bi.
Macha Allah, macha Allah, nuyoo bi moom neex na lool, ndaxte fa nga duggee yaakaar naa ci xol yëpp la nekk. Loo tax sama sang bu tedd ba daal ne ko antal karimu annal xadimu dëxëran udimu fii kasanaayi. Yow aji ko tedd ki, man maay sab jaam, man maa lay liggéeyal ba keroog yomal xiyaam. Yow toogal fi nga toog rek, maa lay defal lépp. Te wax nga ko léegi, dégg nga, moom lu mu am rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci foofu la ko jële. 7 tonnes 500 ci liñ gis ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xas daam yépp ci yonent bi la. Kon yaakaar naa sunu kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk biir Sénégal, ñun wàccoon nañoo ñun, ndax liggéeyal nañ ñu loo xamante ni dinañ ci jëriñoo ñun ñii ba keroog ñu fiy jógee. Kon dañ leen di ñaanal Yàlla na Yàlla yokk seeni leer te tas ñu ci seen barke. Ay ci ma bàyyi la kàddu gi, bu ko defee nga nuyoo mbokk yi xam ñu seetaan, daal ñu fàttali tur bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi mboolem koo xam ni yaa ngi ñuy seetaan, waaye ñun suñu nuyoo ak suñu ziyaara Lu dul jox ko borom. Borom mooy njabootu maam Cheikh Hadj Malick yëpp, ndax ñun ñoom lañu am.
Ndeysaan.
Vraiment suñu sëriñ lañuy jiite ci nuyoo bi, di Sëriñ Moustapha Sy bu sëriñ Abdou Aziz Al Amin. Bu ma ko nuyoo rek nuyu naa mboolem ko aju ci Muxtafina, nga xamante ni yan bu ko wuy juram bàyyee mu ngi ci def lu mu mën. Dañ ko ñaan Yàlla taxawaayam yal na ko Yàlla yàggal ci barke Seydina Muhammad. Buñ ko nuyoo rek nuyu nañ suñu mbokk yi nga xam ne ñoom lañu bàyyi ca Mbuur, nga xam ne lii ñoom ñëpp ñu ngi koy suivre, ñu la bàyyi xel loolu. Wax dëgg Yàlla, amul benn émission mami buy rëcc waa Mbuur ngir cofeel goo xam ne am nañ ko ci émission bi, ngir ni nga defee décentralisation, fexe ba kër gu ne yëg ca bopp ci émission bi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Dañ la ñaanal Yàlla fu émission di egg, émission bi Yàlla na fa àgg ci barke Seydina Muhammad.
Allahumma amiin. Sallallahu alayhi wa sallam.
Dañuy def noonu rek nuyu sunu ay mag ca kër ga, ko dara ci docteur Bakary ci Cheikh Tidiane ba ci Oustaz Tahir mi nga xam ni ñu ngi koy ndokkeel tabaarakallaahu ci fan yi weesu liggéey bu rëy boo xam ne mi ngi ci woon tabaarakallaahu. Nuyu nag suñu xarit Oustaz Socé Ndiaye, di ko baax, di ko Yàlla baaxal. Di nuyu nag ñi nga xam ne ñoom laa àndal, maa ngi nga xam ne benn loxo du tàcc, xam nga ñi ay jàmbaar lañ, ku ci mel ni sëñ Babacar mi ku Baye Mansour Sarr, rawatina sëñ Amadou Fall mi nga xam ne kenn demu mu des, ak sëriñ Lamine Dieng mi nga xam ne bu mu bàyyi ko Reims ak léegi yàggul, rawatina ki nga xam ne mooy nonga nga xam ne fu ñuy dem fu ne moom mooy dawal oto bi ba pare nekk tàggatu Rasulullaay bu mag, waa ONCAD ak waa jàmm gën ginnaaw raay ñëpp bàyyi ko xel.
Dëgg la.
Baarakallaa, noonu rek laay def di nuyu koo xam ni ku la sopp la, waaye nag moom it ku nu sopp la, koo xam ne boo ko tuddee rek tudd nga famille Alaaji Maalik, soo ko tuddee tudd nga képp ku dëkk Bundu jaar ak Guddiiri, waaye soo ko tuddee nag ñi dëkk Mbuur Tukulóor, rawatina waa kër Baye Boubacar Diop, ñoom soxna Fatou Diagne nga xam ne ñu ngi dëkk sa kër Badou Ba, seen xol dina sedd. Ndax lan? Dafa nekk Mbuur di jàppale doomu aadama yi, di jàppale ndongo daara yi, ba bu ñu ñëw fii sax tabaarakallaahu dara ump ko ci yoon lu muy xat-xat tabaarakallaahu jàpp na ci ay ñaanam, jàpp ci biir ak ci biti, muy soxna Aïssata Sy, di ko baax, di ko Yàlla baaxal, muy koo xam ne waxoon ne bu ñu ñëwee mi ngi yóbbante ci yow nuyoo ak jaar, nee na ku lay bëgg la.
Ndeysaan.
Waaye nag di nuyu nag ñi nga xam ne mooy waa France, ndax émission bi dafa xaw a kii, waaye gàtt gàtt woo nañ suñu ay soppe yi nekk ci booru France, ku mel ni Hamadi Diaw, Hamadi Dabo ak ay rakkam tabaarakallaahu, ñoom ñu ngi bàyyi xel li nga xam ne mooy émission bi, rawatina ki nga xam ne mooy Ibrahima Diallo ak Adja Matlan Bàccali, ñoom nga xam ne suñu ay soppe lañu, ndax xam nga ñun lii ñu sol ak suñu ay portable doon laaj fu ñu ko jëlee, ñu ko jëlee ci Rasulullahi, mais nag daf ko jaare ci ay loxo.
Maa ngi koy fay bu baax a baax soxna Aïssata Si.
Ku mel ni Adja May Soog nga xam ne day jékki-jékki rek invité ñuy tàgg yonent bi ñëpp ci Mbuur, togg leen ay ginaar yu baax yoo xam ne baax na ci ñu sant Mbuub ak ñu sant Wàdd, moom Adja Maye ñu ko toggal du ñu ko jox ba ñëw ko ba këram lañ tuddee hôtel yi ñuy tàgg yonent Yàlla Muhammad.
Ndeysaan.
Adja Maye du ko baax moom ak ay dañam tabaarakallah, waaw, ak ki nga xam ne mooy Omar Diop
Macha Allah, dafa mel ni am na ku lay nuyu. Aïcha, ñu jël mbokk mi lay nuyu.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Soxna si, ñoo ngi siyaare.
Ñu ngi dolli ziar bu baax a baax. Noo tudd ak foo ñu woowee?
Maa ngi wootee fii wa Espagne.
Ah, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Tur bi?
Abdoulaye Fall.
Sëñ Abdoulaye, Aïcha, bisimilah, dalal ak jàmm. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw, ñoo ngi siyaar bu baax a baax. Na ngeen def nag. Émission bi daa neex moo tax ma dugg.
Ñu ngi sant bu baax a baax. Ah, ndeysaan, jërëjëf.
Sama xol dafa sedd guy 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 ci li sang boobu yi di wax.
Waaw, mu ngi lay dégg.
Moo ma tax a wootee.
amiin wallahi tabaarakallaahu,
Ndeysaan, Aïcha, bisimilah, waxal ak moom.
Waaw, di kontaan ci yéen rek.
Ndeysaan, jërëjëf.
wallahi ndeysaan jërëjëf.
Waaw, wax dëgg Yàlla xol yëpp sedd na.
Ah, alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di leen ñaanal rek. Waaw, jërëjëf, kon baax na, ñoo ngi
Ah, nan ngeen dundee koor gi foofu ci Espagne?
di suivre. Ah,
Nan ngeen di dundee koor gi foofu ci Espagne?
waaw, koor gi de wax dëgg Yàlla ay ñu xéewal suñu tool nii de wax dëgg Yàlla. Ah, bu ngeen koy dundee rek.
Ndeysaan.
Ah, wax dëgg Yàlla de ay xéewal ay la.
Macha Allah, ñan ngay nuyu fii sama mbokk yi nga xam ne ñu ngi fi? Waaw, dafa mel ni dem na. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom mi dugg si sëñ Abdoulaye, ndaxte amaana ñun moom yéen lañ fi nekkal, te émission bi nii rek lañ koy defee du lundi au vendredi 14h30 jàpp 15h30 tous les jours, du lundi au vendredi, chaque jour rek ñu daal di indi ko bees tàq, daal di leen koy bégalee. Waaw, amaana nag fi mu nekk nii dëgg fa Yàlla yaa ngi woon ci Ziyaar say mbokk taalibe yi nga xamante ni bàyyiwuñ la benn yoon, ndaxte nee nañ peccum liir bu neexee nday jaa jàpp ca mbagg ya. Waaw, bala ñuy dugg tamit ci biir waxtaan wi, bëggoon naa xam fan nga tarbiya wee, ñu tënk ko rek. Bu ko defee nag ñu daal di mën a yaatal bu baax a baax ci sangu-sang yi. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Foofu rek laay jaaree muy sama soppe bu baax Sëriñ Alioune Boy dëkk ca Ngumba, nga xam ne lii dafa rëy ci ñun, bu bee ko sàkkoo ci ñun, ñun def na comme suñu mbir bopp. Fii ba France ñun ay soppe woo nañ leen ñu bàyyi xel émission bi.
Waaw, parce que émission bi fi mu nekk nii ñu ngi en direct sur Facebook. Waaw, ku ko bëgg a seetaan at wala ku ko bëgg a seetaan jamono ji te amoo DTV fa nga nekk egsi wu fa it, mën nga koo am ci internet bi. Voilà, daanaka sax nag DTV moom fi mu ne nii mi ngi fépp.
Wallaay ndeysaan.
Parce que ñëpp dañuy bëggee Zikrullah, kon fi nekk nii ñëpp a koy bàyyi xel.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, macha allah.
Kon bu ko defee way yi moom fu ñu ko jëlee, yaa ngi dégg sànq ci biir way yi may way ne Alaaji Cheikh Samb moo ñu xamal ñuy tagg yeneen. Kooku nag jige na ma ba mënuma ko présenté.
Ndax lan?
Waaw, ndax mooy sama waajur.
Ndeysaan.
Waaw, ku la jige lool.
Mooy sa waajur bu góor.
Présenté, mooy sama waajur bu góor. Ñëpp xam ko ci tarixa Cheikh, ay ñëpp xam ko ci Tiwaawan. Sëñ Abdou Aziz Al Amin jëloon lu toll ni coordination Jeune Tijane, nga xam ne mat na fanweeri daara ak lu ko ëpp, tegoon ci loxoom, mu ànd kook waa fédération ba, di kilifa goo xam ne ci Mbuur, xëy na sax boo ñëwee Mbuur réer danaan la laajte kër Cheikh Samb rek comme référence, ndax nam fa mel ci sax goo xam ne mi ngi ko jëlee ci Xadratu Malick, ci waa kër Seydi Hadj Malick. Mooy suñu waajur, mooy jëloon yóbbuñ ca daara ja ca waram, ñu def fa 10 ans di gëstu. Nii may jàngee téere Alaaji Malick di ko wax ci olof, bu ma demee ci téere Sëriñ Tuubaa noonu laa koy firee ci olof. Am na jotaay yoo xam ne su ma fekkee doo xam ndax damay way, ndax may fekk ñu ni conférencier Serigne Djibi Samb, mu ñëw toog conférence ko ba mu jeex lépp rek. Waxuma la sama bopp de, waajur bi laa wax mooy kan, orientation bi ñuy defal laa la bëgg a wax. Am na ci place yoo xam ne bu ñu toogee borom xam-xam boo mën a toog suñu wax du ko mën a dindi, ndax kuy wax ne Sëriñ Tuubaa nee na, kooku waxu Sëriñ Tuubaa gisuma ko mën a dindi. Kuy wax ne Alaaji Malick nee na, waxu Alaaji Malick kenn mënu ko dindi. Waaye ki tax ñu xam ko nag moo ñu tarbiyee ci wàllu way yi. Suñu kër waxuma la sax ña fa dëkk, waaye pot ndaa yooyu naanee sax, pot ndaa boo dóor ci suuf day way. Ñun daanaka way la ñu xam.
Ah, loolu doy na waar de.
Dëgg Yàlla noonu.
Loolu kër seen kër neex na te xumb
de. Kër neex na trop. Bu ñu ndogu sax dañuy way ba kor ndogu li jeex.
Macha allah.
Waaw, wallaay ndeysaan. Su ko defee moom mooy suñu waajur, yóbbuñ ci daara ja ñu gëstu loolu nga xam te ni mooy alquran, jàng téere fekk yu bari, ah tabaarakallaahu, ba mën a wax lenn ci ay attee koor, ci comme ci koor lañ nekk. Tabaarakallaahu, mu dimbali ñu it ba lii ñu def ñu ciy am teraanga, di ci am teg ay doomu aadama ku ci mel ni Alaa Cidi Dramé ak Kisma Dramé, ñoom Alimatu, tabaarakallaahu.
Macha allah, macha allah. Kon dafa mel ni buñ la laajoon tey sa royukaay kan la?
Sama royukaay dama naan sama waajur la.
Macha allah.
Après sama waajur nag, man ci moom direct rek laa jëlee, daal di booleeg samay affaire rek.
Ci ay woyam ngay jël yenn saa yi tamit ak ay eeram.
Waaw, eeram laay jël. Léeg-léeg ma jël ma ni samay eeru bopp nag daa ko waye ay woyam, ndax damay ñaan sax ñi dem màkk ak ñi war a dem màkk, yal na Yàlla yóbbu leen ci jàmm.
Allahumma amiin.
Ba ñëwaat ci jàmm.
Macha allah.
Parce que am na way bu daw yaram boo xam ne def na ko ci biir affaire màkk ak affaire Madina. Xam naa bala ñu tàggoo incha allah mën naa am ñu ci dikk ak yéen, ndax ñu nit gën nañ ko daa pareegul, waaye mën nañu see mosal incha allah.
Macha allah, am na solo. Li ci kanam tuuti dina ñëw ci ngëneelu weeru koor ak tere yi, bàyyi yi, safaan beeg lépp loo xamante ni mën na la gàllankoor tamit ci weeru sel bi nga xamante ni nee nañ ñi ñenn ñi nee nañ bonus rek la. Waaye man pour man bonus moom yaakaar naa chaque jour war ngaa mën a am bonus, waaye rawatina nag weer wi ñu nekk. Kon kenn ku ci nekk rek war na cee profité ba nga xamante ni weer wi bu jeexee mu indil la ay njariñ yoo xamante ni dalay leer ne yooyu njariñ du la rëcc.
Waaw.
Waaye weer ba weeru jeex moom it njariñ ja nga baal di pare tegaat ko ne amul sens. Asalaamaaleykum mbokk mi.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax papa, ñu tudd ak fa ñu woowee.
Soxna si ñu ngi delloo ziar bu baax, kii de Aliou Dramé lañ koy wax fii ci Mbour.
Aïcha, bisimilah sëñ Aliou.
Ñu ngi lay ziar di la bëgg bu baax, di leen baal xaq ci ajuma ji rawatina ci weeru tedd wi.
Macha allah, ñu ngi lay baal àq baax a baax.
Di ziar sunu mbokk yi wax yooyu toog, rawatina seen kilifa boobu ñu àndal muy Jibi Samb.
Aïcha, bisimilah, waxal ak moom.
Ndeysaan, toog di saan émission bi rek gis ko.
Dramé,
ñu kontaan lool te xam ko itam bu baax.
Ndeysaan.
Yàlla def na li mu daaneel léegi ci laa doon bëgg ñëw far mu ñëw, waaye itam li nit ki waxal boppam bokkul ak li ñu ko wax.
Dëgg la.
Te ñu ñaan ñu Yàlla wax ci nit xam ne wóoruñu. Jibi boo ko gisee da ngay yaakaar ne rek la man.
Ndeysaan.
Ay nit ñu doon ko koo xam ne dafa jadaara comme ni mu ko waxee. Jàng li nit ñuy jàng ba am xam-xam. Nekk ci lii mu nekk nii waaye toogaaleeg xam-xam boo xam ne macha allah. Tu xam kat yi moom boobu nag di ko ci ndokkeel, di ko ci ñaanal borom bi, di nuyu Babacar Sarr ak ñu mu àndal yëpp tabaarakallah.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf.
Ñoo bokk nekk fii muy taxaw ci daayira yi taxawaay yu am solo.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ci wàllu béggal nit ñi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mag ñu baax ñi. Waaye itam di leen jox ay bind yu ñu jëriñoo seen wàllu borom.
Macha allah.
Wallaay ndeysaan.
Kon ji bi kontaan gi lay ziyaara bu baax a baax a baax.
Waaw, wallaay kontaan na bu baax a baax Aliou.
Di la ñaanal borom bi. Ni mu ko waxee way juróom lii rek la mën a doon.
Wallaay ndeysaan.
Lii rek la mën a doon way juróom ñi ko xam ñëpp xam nañu ne Yàlla na liggéey topp mu jóge fi.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ngi ndokkeel njabootu way juróom gi yëpp, Cheikh Tidiane ak ñëpp tabaarakallaahu, ñu ngi leen di ziyaara bu baax, rawatina seen magu bopp.
Ndeysaan.
Bàyyi ñëpp ñu ngi leen di bëgg di leen ziyaara bu baax a baax.
Ndeysaan, ñu ngi doon ziar
Jërëjëf Ibrahima.
Dañoo kontaan ba xamuñu sax lu ñu war a wax, waaye daal ñëpp a ngi noonu ko toog koo xam ne du loolu muy def rek moo ne ci moom, am na lu jiitu ci moom.
baax.
Ndax kat yu bëri ngay gis nii dañuy xëy xëy rek commencé di wëy, mais moom dafa jàng ba am xam-xam door a ñëw di wëy, bàyyi ba ko jiitu woon nag tabaarakallaahu.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon yal na Yàlla def tawfiq ci barke Yonent bi.
Am jërëjëf.
Kontaan nañu lool jërëjëf.
Waa kay jërëjëf jërëjëf.
Jazakallahu xayran, jërë ngeen jëf. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Ndeysaan, kaddu yi am na solo. Kaddu yi am na solo. Ñu ngi lay ñaanal yow it papa ci weeru sel wi ñu nekk. Yàlla na la Yàlla dolli kàttan. Yàlla na Yàlla dolli wér wi. Nga yàgg fi lool. Gën ñoo gunge nag ba ci kanam a kanam a kanam a kanam a kanam. Lii dafa neex.
Waaw. Wallaay ndeysaan, moom suñu mbokk la, suñu xarit la, nekk ci Mbuur, yor liggéey bu rëy, moom ak ku naan Modou Ndiaye ak waa Koskas yëpp.
Ndeysaan.
Dafay jaar nuyu suñu papa Ibrahima Wade, nga xam ne mboolem luy Koskas moo ko jiite, am ci ndigal mag ñi teg ko ci loxoom.
Macha allah. Am na solo.
Waaye naa wax lu am solo ci wàllu weeru koor, jar na bàyyi xel. Ndax mu jar a bàyyi xel li ma lay waaj wax rek la. Yonent Yàlla Muhammad dafa ni ñett ñi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Aïcha, ñu jël mbokk mi ci ligne bi. Te moom gars yi duñ la ci bàyyeel.
Wallaay ndeysaan,
Aïcha, bisimilah, salaamaaleykum mbokk mi.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum soxna si, naa def?
Ñuy sant bu baax a baax. Noo tudd ak fa ñu woowee?
Ça va, yéen a ci jàmm?
Ñuy sant bu baax.
Waaw, man maa ngi tudd Ndeye Ndiaye laa tudd, maa ngi dëkk Mbour.
Aïcha, bisimilah soxna Ndeye Ndiaye.
Di wootee Grand Mbour.
Aïcha.
ndeysaan, ndeysaan,
Waaw, Grand Mbour di wax Djiby Samb moom na ñu ngi kontaan invitation bi ngeen ko invité.
Ndeysaan, jërëjëf.
wallaay ndeysaan, wallaay
Waaw, kontaan nañ bu baax di rafetlu jotaay bi. Wax dëgg Yàlla, li muy def neex na, am na yar, am na teggin.
Waaw, loolu de moo am solo.
ndeysaan,
Waaw, ñun Grand Mbour gi la ñu xamee, wax dëgg Yàlla. Mu takk sama doom lool nag, Seynabou Fall.
wallaay ndeysaan,
Ndeysaan.
Di nit ku baax nag.
wallaay ndeysaan,
Waaw, kontaan nañ torop ci émission bi, ñu ngi toog ba bay di ko déglu.
Ndeysaan.
wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan,
Ak yow moom ko invité tamit, kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf.
wallaay ndeysaan,
Kontaan nañ ci yow torop, jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Waaw, merci beaucoup.
ndeysaan.
Macha allah, kàddu yi am na solo.
Moom suñu yaay la. Xam nga lii ma sol nii bari na ci yu ma yor kër ga ba mu mat ñeent. Moom mooy dem marché jël xaalisam jënd ko, ñëw ko ba mu rafet, ne ma am solo li dem tagg yonent bi
Yonent bi daa am morom.
sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne Seyna bu moomu nag du ma ko rus a wax fenn, man ñàkkuma ko, waaye gàmmu Tiwaawan bu jot Seyna bu doomam moo may jëndal dàll yu may yóbbu ci gàmmu Tiwaawan nga.
Ndeysaan.
Teraanga kenn du ko rus a wax, ndax sëñ Fallou Mbàkke mu baax mi dafa ne bu la defee teraanga bu bët mën koo gis, amul fulla wax ko ba nopp mën koo dégg.
Ba nopp mën koo dégg. Macha allah, looloo yoon sax. Nee nañ ku la defal lu baax boo ko waxul buy lim ay noonam na la ca boole.
Wallaay ndeysaan ba
Te nag ñu defal la teraanga wala ñu defal la lu baax nga wax ko, loolu dara da cay newul.
dara newu ci.
Mi ngi mel ne rek tey jii ki gis say jikko yu baax ñëw waxal la ko, noonu la mel rek.
Wallaay wallaay ndeysaan, wallaay
Kon nit ku nekk rek la ci sa biir xol moom ngay seddal ku nekk. Te ayib bu baax ngay waxal nit ay ayib yu baax, ayib yu baax yoo wax ñu ngi lay bindal lu ko raw.
wallaay ndeysaan.
Kon loolu dafa neex. Ngay jëf ju baax, jëf ju baax joo def ñu ngi lay bindal lu ko raw. Kon kay dañ cee war a mën a sax dàkk de.
Dëgg la.
Ay ci bisimilah, ñu daal di ñëwaat ci weeru koor ak sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Weeru koor comme li nga wax rek, wax lu baax boo koy def dañ lay bindal tiyaaba, mais rawatina weeru koor. Xanaa xamoon ne Aïssa avant mami avant weeru koor soo defee benn bu baax dañ la fay 10, mais bi dee weeru koor tad'ifu ila sab'a mi'atin, benn bi dañ daan fay 10, mais bi dee weeru koor duñ ko fay 10, duñ ko fay 700.
Est-ce que
Mais nag au contraire boo ci defee bàkkaar it dañ koy ful ba mu nekk 700 bàkkaar. Maam Seydi Hadj Malick moo ñu ko jàngal ci téere bu tudd Aadaabul Masjid, wax bi izami zamani wal makaani Tuzamu taatu mal ityaani. Bàkkaar bi nga def déjà dinañu xool place bi nga ko defee.
Place bi nga ko defee.
Waaw, saaga ci mbedd ñaaw na, waaye saaga ci jàkka moo ko gën a ñaaw. Ma laa bëgg wax ni bàkkaar dañ ciy xool ki ko def fan la ko defee. Yàlla buy fay bàkkaar day xool ban place la ko nit ki defee. Moo tax ñaare boo defee lu ñaaw a ñaaw ci mbedd dina gën a ñaaw boo ko defee ci jàkka wala ci jumaa.
C'est cool.
Ndax jàkka place Yàlla la. Weeru koor nag jamono la, te bàkkaar bi nga def ak tiyaaba gi nga def fay gi day basé wu ci jamono ban la ko def ak ci ban place la ko def. Soo defee lu baax ñu ne ah soxna moom moo ko def, fan la ko defee? Ci jumaa ja. Mais dinañ xool ban jamono la ko def, ñu ne ah jamonoy weeru koor. Moo tax benn bi nga def mu nekk lu baax su bu dul weeru koor mënta bekk benn bi nga def ci weeru koor. Benn bi nga def avant weeru koor 10 la la ci fay, mais bu dee weeru koor la ci fay 700 ci ay tiyaaba. Tadifu ila sab'a mi'atin, loolu la borom xam-xam yi wax. Soo demee ci téere bu tudd Nuzhatul Majaalisi dina la indil li nga xam te ne moom laa wax nii. Kon mu dëppoog waxu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu waxoon ni inna nawma saa'imi ibadatun wa inna zanbahu maghfurun wa inna du'aahu mustajabun. Xanaa xamoon ne nelaw ci ki woor, boo nelaw boo wooree ni sonn xiif gi jàpp la nga sant wàdd baa nga sant mbub di nelaw, sa nelaw googu noyyi goo noyyi dangaa mel ni ku wax subhanallah ci kanam Yàlla.
Est-ce que
pourtant nag avant weeru koor moom boo nelawee da ngaa nelaw rek. Noyyi gi soo ko noyyi yaa ko noyyi, noyyi kese lay doon. Mais noyyi kuy nelaw ci biir weeru koor, noyyi goo noyyi da ngaa am yoolu ku wax subhanallah, te fekk waxul subhanallah da ngaa noyyi. Ci weeru koor rek la am.
Mais am na ñoo xamante ni bu ñu wooree, bu ñu xëyee suba di nelaw, dañuy nelaw ba ngoon.
Waaw, ñooñu damaa yaakaar.
Duñu julli.
Ok.
Dañuy nelaw ba ngoon wala ñu nelaw ba heure ndogu jot. Est-ce que boobu nooyi tamit bokk na ci?
Waaw soxna Aïssa, démb rek moom laa mujjee waxtaanee ci sama émission rajo. Koor foor na trop, mais lu ko gën a foor yaa nga ànd moom chaque jour muy julli. Jullee gën a foor weeru koor. Julli sax am na lu ko gën a foor.
Muy lan?
Mooy ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ku waxul baat bi julli waru ko, mais soo xasee bu wax baat bi rek julli war na la. Mais bu la julli waree tant que julli wuloo tiyaaba góomee def Yàlla gisu ko. Pour sa jëf Yàlla nangu ko, considéré ko, day fekk jëf jooju ànd ak julli. Li ma bëgg wax rek dafa leer. Kiy woor te du julli amul koor. Am na xiif, am na mar. Amul woor.
Képp ku woor te julli woo amoo koor.
Kuy woor te julli woo amoo koor. Ndax lan? Julli gi day am koor gi mën a wér.
Maanaam loolu tamit dafa bokk ci farataay koor.
Loolu dangaa fekk yow julli da laa war obligatoirement chaque jour. Ñun la nag julli gi tànk baaxul loo ci tegaat du baax.
Am na ñoo xamante ni dañuy xëy suba heure xëdd ñu jug xëdd te dañuy dégg nodd bi, mais dañuy xëdd daal dem tëddiwaat nelaw. Duñ sax dem julli ñaari ñaari ràkka.
D'accord.
Loolu it loolu noo koy tuddee?
bàkkaar
Loolu maatay la wala def lu ma neex la wala loolu lan la? Parce que yow yeewu nga, la la ñor mooy lekk nga.
Képp.
Léegi nag lekk nga ba suux, naan nga ba màndi, xëccaat nga sa mbàjj daal dem tëddiwaat nelaw.
Waaw, xam nga soxna Mami, boo xasee ba yeewu xëdd te saxaru la yonent Yàlla Muhammad wax, fa inna fi suxuuri barakatun. Xëdd leen, ñu ni ko tax mu ne xëdd am na barke. Xëdd leen.
Am na ku nekk ci ligne bi. 88 628 11 22. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax a baax a baax.
Waaw, man la soxna Aïssatou Sy.
Ah, soxna Aïssatou Sy si Malick, noo def?
Na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax a baax si.
Waaw, maa ngi sàmm.
Ñu ngi sant bu baax.
Waaw, ana Jibi sama xarit.
Aïcha mi ngi lay dégg.
Waaw kay, maa ngi lay dégg Aïcha.
Waaw, Jibi na nga def?
Waaw sëriñ bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa ngi si jàmm, kontaan naa.
Wallaay wallaay, ñoo gën a kontaan, ñoo gën a kontaan.
Waaw, kontaan naa baax, maa ngi lay nuyu di.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf ci.
Waaw, waa Grand Tour yëpp ñu ngi lay nuyu di leen ziar.
Jërëjëf ci, jërëjëf ci.
Waaw,
jërëjëf ci yow ku baax nga vraiment. Wallaay ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax.
Waaw kay, kontaan nañu bu baax.
Ñu nit ñoo kontaan nañ bu baax a baax.
Waaw, li ma la gis loolu damaa kontaan.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Wallaay ndeysaan ndeysaan.
Waa Grand Mbour yëpp, waa Jumaa Petit yëpp ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Jërëjëf jërëjëf, maa ngi leen delloo ziar ma nit, jërëjëf. Wallaay ndeysaan.
Waaw, waa Mbour Tukulóor yëpp. Jóge waa Fass yi, sama doom yëpp ñu ngi lay seetaan.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan, jërëjëf ci Malick.
Ndeysaan.
Jërëjëf jërëjëf, kontaan na bu baax si.
Waaw, waa kay Samb Samb.
Wallaay ndeysaan, Jërëjëf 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 jërëjëf.
jërëjëf.
Macha Allah, ñu koy ziar baax a baax.
Waaw wallaay ndeysaan, daanaka borom émission bi moom woote na.
Ndeysaan.
Ndax booy émission ci wàllu diine, ku sant ci woola da nga naan borom woote na.
Kon bu fi yemoon
boo wax ci diine it, ku sant Mbàkke woola borom woote na. Booy wax ba yàgg ku sant Laay woola, ndax Sénégal moo bindoo noonu, ñëpp ñu baax lañu. Ku ne nag am na fu la Yàlla boole, waaye teewul boo génnee mën ngaa ànd ak ñëpp. Loolu lañ ci ay kilifa digal. Waaye wax dëgg Yàlla, ma nga ca Grand Mbour, ma nga ca Mbour Tukulóor, ma nga ca Médine di jàppale ay doomu aadama. Lii tabaarakallaahu moom lañ ko njëkk a wax, li ci war lépp mu jàpp ci zahir ak ci baatin. Ba pare di la ñaanal nag ñaan goo xam ne wóor na ma ni incha Allah dina dal, ndax kii boo demee ba guddiiri booru bundu koo fa nuyu muy imaam baa muy borom xam-xam, maam la ci moom wala bàyyi la ci moom. Ndax ku baax la moom ak soxna Fatou Diagne. Mais fi ñu nekkoon am na solo. Ku woor te julliwuloo da nga sonal sa bopp, amoo koor. Li ma wax ragaluma ko, ndax nag dañ ni man lam yusalli fa huwa kaafirun, ku julliwul yéefar nga. Loolu la xadis ci yonent bu wax. Pour julli gi mën a wér day fekk baatu seede bi, ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah, nga wax ko, mooy tax julli mën a wér. Waaye pour koor gi mën a wér day fekk julli gi wér. Bu julli gi wérul, koor gi du wér. Dama laa bëgg wax ni jaamu Yàlla yépp mi ngi tegu ci kaw julli. Julli lu am solo la. Dafa mel ni kër rax ci fir jaset, maanaam dafa mel ni bopp ci doomu aadama. Boo fekkee ku taxaw ku mel ni njagañang nga dagg bopp ba, dina dund, day dee. Lislaam nag boo ci nekkee te julliwuloo, yow dangaa mel ni ku fekk ab jëmm nga jëlee fa bopp ba. Julli, yonent Yàlla Muhammad nee na as-salaatu imaadu diini, fa an aqaamaha fa man aqaamaha faqad aqaama diin, waaye wa man hadamaha faqad hadama diin.
Macha Allah.
Julli mooy kennu diine, ku ko taxawal taxawal nga diine, ku ko màbb màbb nga diine. Ba ma koy jàng booba xale laa, waaye bu ma demee ba ràññee xam naa ni ku taxawal julli taxawaloo diine, sa diine nga taxawal yow. Waaye ku màbb diine màbboo, ku màbb julli màbboo diine, ca diine nga màbb. Lu jar a bàyyi xel la, ndax diine kenn mënu koo taxawal.
Lu jar a bàyyi xel la. Ci kanam tuuti it dinañ koy eggale foofu di julli, ndaxte amaana ñu ci bari rek mën na leen a jariñ. Dañuy ñëwaat ba tey rek ci weeru koor. La nga xamante ni moo mën a yàq koor lan la?
Lu mën a yàqu koor, xam nga booy wax ci wàllu fiqh da ngay teel a leeral ni man maa ngi wax ci ngiru imaam Malik. Ñu ne waaw, lan mooy ngiru imaam Malik? Ñu ne waaw, mooy ngir bi nga xam ni ci la maam Seydi Hadj Malick tënku, ci la maam Borom Touba tënku, mag ñu baax ñi am Sénégal ci lañ tënku. Koor li ko mën a yàq, nga xam ne da koy yàq, mooy lekk te fekk yaa ko tey.
Lekk te yaa ko tey.
Waaw. Ñu ne waaw, boo ko teyul nag, man la soo ko teyul danga koy fay.
Da ngay fay bés bi.
Da ngay fay bés bi. Su fekkee ne da ngaa lekk te yaa ko tey, di nga ko fay, di nga fay bis bi, fayaale ñaari weer, mooy amaan bi.
Boo ko deful am bàkkaar.
Boo ko deful am bàkkaar. Ki lekk ci weeru koor te moo ko tey, mën nañ ko defar de. Ñu ne ma nu ko defaree, man leen islaam nee na na woor ñaari weer. Munoo ko, nga ut 60 miisi mburu.
60.
Nga jox ko 60 personnes yoo xam ne amuñu ko. Pourtant sax ki nga xam ni dafa nekk mag ba mënta woor, wàcce nañ ko koor gi, waaye dina bëgg sax ngoon mu jënd lu mel ni kilo ceeb ba kilo mburu joxe ko.
Joxe ndogu. Macha Allah.
Ak ki nga xam ni day nàmpal, moom dañ ne ko bu fekkee ijaa xaafat ala walidiha aw law lam yaqbal gayraha, sa doom bi nga xam ni yaa ko jur, mu toll ci nàmp, mu amuloo loo mën a fayee ñu nàmpal ko, wala xale bi ci boppam moo nangul kenn ku dul yaayam, mais nàmpal ko, aftarat wa at'amat. Soo demee ci téere bi naa asmaa wi lu la wax. Ci boobaa kooku day dog koor gi, waaye ngoor gu jot wala suba gu jot dina jël mii ci mburu daa koy joxe comme amaan muy lel.
Macha Allah.
Ba tey ci li nga xamante ni moom nga wax, xam nga ne yooyu noonu nekk na yoo xamante ni ku ko def it sa bopp dong nga lor. Mais am na ci yeneen yoo xamante ni it nit dina ko def. Ay ca maaleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna Mami Thioune, maa ngi lay ziar.
Ah, kooku sama rakk la.
Ah waaw, sa rakk la de, ndeysaan.
Thioune Demba, maa ngi lay ziar bu baax di la màggal, Chérif Bounama.
Waaw, maa lay delloo ziar bu wér, soxna Mami Thioune.
Ba am nga jàmm, ñu ngi sant bu baax a baax.
Ah, ñu ngi ziar ci weeru koor bi.
Ñu ngi lay dolli ziar bu baax a baax, sama rakk ju baax ji.
Di leen
bëgg ma, yëg ma.
Di leen ah waaw, loolu lañ fi am.
Yow borom baax nga.
Ah, yow yaay faal nga, moo tax non baax rek nga mën a def.
Ana kilifa gu mag gi, sama papa jooju nga xamante ni taxkàlla macha allah, li muy def biir jàmm gën ñëpp xam nañ ko.
Dëgg la de, mu ngi fi di baax rek.
Jël sa kër yaatal ko ba mu yaatu.
Waaw
fu waay jóge boo ñëwee xewlu, kooku mooy liggéeyal Yàlla nag.
Dëgg de, dëgg la de.
Lu mu am bokk ak jaamu Yàlla yi.
Li fi ay maam nekkoon ci loolu rek la teg tànkam.
Macha allah, ñu ngi koy ñaanal nag na fi yàgg lool te ànd ak wér gu yaram.
Amin amin, barke Sëñ Tuubaa. Ñu ngi lay ziar bu wér, di ziar sa invité boobu. Ñu ngi koy ziar bu baax moom tamit, waxtaan wi am na solo lool.
Ndeysaan.
Waaw, te dañoo amoon yéene dugg rek, waaw, feeñal suñu yéene si yow rek.
Waaw waaw.
Waaw, feeñal suñu yéene si yow rek. Waaw, di la ñaanal Yàlla dool la kattan, dool la xéewal.
Allahumma amiin.
Ak wax bu baax bi soxna Ndeye Dior nga xam ne sama séeri la, sama lépp la.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi ziar waa kër sëñ Modou Mahfouz bu wér, waa kër sëñ Modou Mahfouz, sëñ mu xam sëñ Moustapha Mahfouz, sëñ Fallou Mahfouz, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar.
Dëgg la.
Waaw, xam naa ba beneen yoon rek, ndax lu neex lu doy.
Incha allah, kontaan naa.
Jërëjëf, jërëjëf.
Nga ziyaaral ma ñoom soxna Faama ak soxna Mami.
Waaw, incha allah dinañ ko dégg, dinañ ko dégg.
Dégg ko.
Ah, dina ko de, dina ko de.
Macha allah.
Noo def mu teewoon de.
Dégg nga ko noonu de, noo def mu wane boppam de.
Ah, jërëjëf, jërëjëf.
Macha allah, ñu leen di ziar bu baax a baax, ñoom ñu waa jàmm gën, di ziar Tane Maguette bu baax a baax. Dem ba Soprim di ziar sama maam ja fa nekk, mère Fatou Ngom, maa ngi koy ziar, mère Ngoma. Maam booy, maa ngi lay ziar di la ñaanal nga yàgg fi lool Ngom te ànd ak wér gu yaram. Bàjjen Bintu, ziar naa leen, ñoom soxna Lalla Baye Bass, soxna Fatou Thioune, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen màggal. Ay ca ñi ngi woon nag ci fu am solo. Maanaam am na loo xamante ni di nga ko def, yow yaa koy layoog sa bopp. Waaye yenn yor yeneen jikko yoo xamante ni non seulement di nga doo yem ci sa bopp, mais dangay lor sa bopp, loraale keneen, tooñ sa bopp, tooñaale keneen. Loolu moom boobu bàkkaar ndax ci weeru koor moom doy na waar de.
Waaw, ci weeru koor doy na waar.
Ndaxte maanaam nekk ci koor, bu soxna ma mi kiyee nga ko moo kii de moom yaa ngi ci moom. Yaa ngi jëw, yaa ngi sos, yaa ngi wax lu xamante ni safaanuwul, yaa ngi lor doomu aadama. Te say jikko dara dara changé wu ci, jëf ju bon yi dara du ci changé. Loolu moom ndax ci weeru koor gi, ndax boobu bàkkaar Yàlla dina ko baal?
Waaw, du ko baale sax ci bu dul weeru koor.
Est-ce que
Xanaa xamoon ni doomu aadama lu ñaaw ñaaw na, waaye gën naa ñaaw ci weeru koor. Ndax sama waajur nee na ma def lu baax baax na ci weer yëpp, waaye fu mu gën a baaxee comme julli, jàng Alxuraan, ci weeru koor la gën a baaxee. Mais nag ki lay jëw mënoo koo fay. Boo ma laajee ki la gën a bëgg yow, man la mooy ki lay jëw. Mënoo koo fay de. Laaj ma lu tax.
Lu tax?
Ndax bu nee ba yomal xiyaam, yiw moo fa gën a jafe, te moom mu la jëwoon te baaloo ko, dañuy jël ay yiwam fay la ko. Kun la ëllëg dinaa la may yiw, ndax mën koo fay. Ak foofu yiw ni mu fa jafee, nga xam ne tàngoor ba fa nekk bu tiimee doomu aadama yi, ñi dañuy ñaq tooy xib, ñi ñaq ba seen oom, ñi ñaq ba seen dëgg, ñi ñaq ba lab ca biir ñaq wi. Gis xale bu ndaw boo xam ne yoonam newu ci, 8 ans la am, mais day tiit ba bi jaaw. Gis mag mu weex tàll ak bi jaaw tiit ba karaw gu ñuul kukk. Nga xam ne korog loo fa am ci tiyaaba doyul. Mais ki nga xam ni moo la jëwoon moom, bu ëllëgee daf lay fayee ay tiyaabaam, jël ay tiyaabaam jox la ko, te tiyaaba ëllëg moo fay jariñ te moo dugal àjjana. Kon ki lay jëw bu ñu xoolee foofu mun laa fay, mënoo koo fay bokk. Mais nag woor di jëw ci ñi nga xam ne ay borom xam-xam yu rëy lañu, ñoom ñeneen woor loolu day yàqu koor, ndax koor di jëw dafa mel ne koor di tim deru doomu aadama di ko lekk. Xam nga lekk day yàqu koor. Ñu dund tasawuf dañ ni woor di jëw moom day yàqu koor, waaye nag ñun ñi woor di jëw yàqul suñu koor, waaye wàññi na suñu tiyaabay koor, te dina taxit ëllëg suñu tiyaaba ñu jox ko ki nga xam ne moo ñuy jëw. Ki woor bàyyiwul waxu caaxaan, Bàyyiwul jëf caaxaan, ku romb mu wax ci yow, kooku woorul. Laaj ma nu mu def, daa xiif, daa mar. Da yonent Yàlla Muhammad, lu ma la wax rek xadis laay teg, lu ma la wax rek dama lay indi xadis. Dafa ne man lam yada qawla zuuri wala amala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaabahu. Koo xam ni woor na te bàyyiwul waxu caaxaan, koo xam ni woor na te bàyyiwul jëfu caaxaan, ñu ne ah, mu ne fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaabahu, Yàlla amul benn aajo ci bàyyi gi mu bàyyi naan ak lekk. Kon loolu war naa tax ku woor xam ni woor yamul ci bàyyi lekk bàyyi naan, moo ci gën a tuuti, ndax ñaar laa la wax. Woor paase na foofu, laaj ma fu mu dem, day egg ba ci bët, bët day woor. Su xool lépp loo xam ni dafa nekk lu araam, nga woor ba doo ko xool. Sa nopp daa war a woor, damaa woor de, sama nopp yi daa woor ba dégg lu dul lu baax, zikrullah wala tudd wala tagg Sayyiduna Muhammad wala alquran. Nopp daa war a woor de. Ñu bëri nag li gën a siiw ci waa Mbayeen ak waa Wàddeen, ñoom jàpp na ni woor daal mooy bul ndékki, bul añ, bu ndogu jotee nga ndogu. Déedéet, loolu moo gën a ndaw ci weer ci koor. Koor day paase, bët day woor, nopp day woor, tànk day woor, xol sax day woor.
Cër yëpp dañuy woor.
Cër day woor, xel day woor. Bul ñaaw njort, sama xel mi daa woor, moo tax tey du ma ñaaw njort ba timis jot. Boo umee rek xëdd ni bàyyi naa lekk bàyyi naan, bët yi war naa woor foofu ne ah dootuma xool mukk lu araam ba koor ndogu du jot. Cër yëpp war a ndogandoo.
Macha allah.
Ndax ñoo umandoo.
Macha allah.
Mais nag bu dee wooru bët ak wooru tànk ak wooru nopp day continuer. Am na koo xam ne wooram gi jariñu ko dara, ndax ci wooru kër passé rek lu bon la mu nekkoon daf koy delluwaat. Xam nga nu mu ko jàngatee, daa woor mais koor gi nanguwul. Soo bëggee xam kan la kooram nangu, da nga naan da ngay xool kan la koor soppi ay comportement wam. Boo jógee ci koor gi fi mu toll nii, kenn dàqulaa saraxe, kenn dàqulaa julli, kenn dàqulaa wor, kenn dàqulaa wax lu baax, nga bàyyi jëw, bàyyi lu ñaaw, sa koor nangu na.
Yiwal sa jëmm.
Waaye nag Yiwal ko, sellal ko, mu continué ñu gis la ci yiw boobu ak sell ba, ma war ne koor gi nangu na.
yiwal ko, sellal ko.
Waaye nag bu koor gi jeexee nga ne comme koor gi jeex na, Xam ma dellu ca la ma nekkoon, day tekk ni koor gi moom wooroon nga rek, waaye amoo yoolu koor te soo koor nanguwul.
xam ma dellu ca la ma newoon. Macha allah. Lan mooy soññ gi? Lan ngay soññ ñi nga xamante ni taxkaale ñu ngi ci weer wi?
Ñi nga xam ni li may soññ ñi woor mooy li may soññ sama bopp. Ku woor daal ne bàyyi xel benn affaire. Ñett la yonent Yàlla Muhammad wax ni ñett ñi xamul ku leen gën a ñàkk chance ci àdduna.
Muy ñaan.
Wax kay, kenn ki mooy koo xam ni ab Babacar Sarr la. Weeru koor commencé na ba weeru koor jeex, jëf ci jëf boo xam ne Yàlla mën na cee dëgg, xool ko ci dugal ko àjjana, def ci lenn lu baax am na. Ak koo xam ni dafa mel ni njagañang, papaam mi ngi dund ak yaayam, ay waajuram ñu ngi dund, waaye deful benn jëf ju baax ak teraanga jëmee ko ci ñoom ba ay waajuram xëy woon ko ginnaaw. Mu des ñaata?
Benn.
Mu des benn. Ak koo xam ne dégg na turu Sayyidina Muhammad te waxul sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi boo ko dégg rek foog nga wax sallallahu alayhi wa sallam.
Moo ñu war sax.
Moo ñu war kay.
Képp kuy julli loolu war nga koo xam.
Mu ngoog.
Kon dafa mel ne fi mu nekk nii waxtu wi dab nañu. Waaye xam nga Sénégal dañoo baaxoo di wax naan Yàlla bër na yërmande. Yàlla bër na yërmande, waaye ki ne xulalaaw axad allahu samad lam yalit walam yulat walam yakul lahu kufuwan ahad. Aw ma doom, aw ma yaay, aw ma papa, aw ma dara, nan nga mën a xamee yërmandeem ci bu dul njortu gu rafet? Léegi yow mi def lu baax, xam nga ne dalay leen dañ la ko fay, waaye yow mi def lu bon la, lan moo tax ba duñ la ko fay? Parce que da nga naan yërmande Yàlla moo tax ku fi def lu baax nañ la ko fay, waaye ku def safar ba nañ la ko fay ba nga matal sëkk. Dañ dellu siwaat xel yi te xam ne fii lu baax rek moo fiy fay. Bu dëgg.
Dëgg la.
Lu baax doo nga fi nekk. Ku fi deful lu baax nag perte nga, ndax àdduna bi jeex na tàkk. Profité ci weeru koor yi nga xamante ni ci lañ nekk di baalonte ak di nëbbante ay bi.
Baax na de.
Nëbbante ay bi, parce que kenn ku ci nekk yaa ngi lu ne weng loo xamante ni bëggu ko loo ko waxal.
Déedéet.
Kon lan moo tax soo gisee jibi mi nga xamante ni moom mi ngi yor lu muy nëbb nga bëgg ko génne ne ko weng? Mais ku Yàlla suturaal jàmm nit dara. Yàlla sunu borom suturaal sunu suturaam moo ëpp doole suturaay doomu aadama. Kon nit ku ci nekk la la war mooy nga baax, jël sa xol bi raxas ko ba mu set, jël sa jëmm ji fas yéene koo sellal nag, ndax kenn ku ci nekk njortu gu rafet donc nag la ñuy demee.
Dëgg la, wallaay wallaay ndeysaan.
Njortu gu rafet rek la ñuy demee. Waxtu wi dem nañu, bu ko defee ngaa tàggatoo vite fait.
Waaw, Du ma kii mukk te nuyu Soxna Astou Waaw, mu ngoog.
présenté ba ñi nga àndal. Bu ko defee daal di tëjee. Bu leen ko fàtte te di ñaanal.
Nuyu soxna Astou Bousso, waaye boobu sax moom laa ko bëgg a wayal.
Macha allah.
Ndax moom dafa bëgg Serigne Babacar.
Macha allah.
Muy soxna Astou Bousso nekk fii ci Dakar Malika. Waaye ak ki nga xamante ni Mooy soxna Alimat Dramé ak soxna Yàlla, ñoom ñëpp tabaarakallaahu. Mouhamad Bassir Doucouré sama xarit, ala ci diir Dramé bu baax mi, ñoom ñëpp tabaarakallaahu, fàttewuñ kenn. Xanaa ñu woy leen sëñ Babacar rek.
Ay c'est que présenté ma ñu nga àndal ba pare ma tàggatoo.
Ñi ma àndal nag, ki jiite yoon wi mooy sëñ Lamine Dieye. Sëñ Lamine Dieye mu xadra bi moo jiite yoon wi tabaarakallaahu, ak ki nga xam te ne mooy ndonga di borom xam-xam moom it. Li ñuy wax ni moo gën a xam fuuf.
Ndeysaan, moo taxit mi ngi ree rek.
Mu toog jàpp njàmburam. Ak ki nga xam ne mooy sëñ Babacar Sarr. Ki def nag mooy Amadou Fall.
Sëñ Babacar dafa mel ne koor gi da koo jàpp.
Waaw, koor gi xaw na koo jàpp.
Koor gi xaw na koo jàpp.
Vraiment moom ak Mor Xulle. Tabaarakallaa, ak Babacar Ndiaye. Ñu ngi nuyu Amadou Fall mi nga xam ne moom ñu àndal.
Ndeysaan.
Nga xam ne dafa am ñoo xam te ni suñu doom bàjjan lañu. Foo leen fekk rek ñu ngi ci luñ mënul ak yan lu ñu àttanul. Moom nag jikko yooyu la am muy nattu ci moom.
Macha Allah,
ñu koy ziar bu baax a baax. Wallaahi
Yàlla koy fay. Macha Allah, am na solo. Wax dëgg fa Yàlla kontaan naa. Dama leen di jox rendez-vous incha Allah lundi ba vendredi. Lundi ñu daal di ñëwaat ci yeneen anime, yeneen surprise. Di ziar cameraman yi nga xamante ni ñoom ñoo ci àndandoo ak ñun ba lépp di rafet, ndaxte ñun dañoo ñëw rek toog, mais lépp rek ñoom la. Lépp ñoom, kenn gisu leen, waaye liggéey bi yëpp ñoom la, buubu papa ak ñi nga xamante ni ñoo nekk seen ginnaaw, waa régie. Fàttewuñ kenn, bàyyiwuñ kenn it nag. Di ziar sama yaay booy ja nga xamante ne mu nga ca kër ga, soxna Ndeye Ngom, maa ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool Ngom te ànd ak wér gu yaram. Képp ku nga xamante ni it émission bi rëcc na la, mën nga koo xaar fële ca Facebook, da nga dem ci page bi DTV Sénégal, di nga ko fa fekk. Bu ko defee ngaat ko stanaat di ko stanaat ba heure bu la neexee. Waaw, ñun lii rek moo ñu tax a jóg. Koor ak bu dul koor lañ ci yemale, ñun dañoo bëgg Yàlla, dañoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax diine moo ñu ñor. Jàmbaar nag amul kuñ dimbalee am. Defaru leen, laxasaayu leen bala ñu leen di laxas. Àdduna jeex na, bàmmeel xóot na, yaatu na, xóot na, xat na. Te ku ci dugg da nga rëccu loo doon defee lu baax. Da nga def lu baax ba rëccu ko, waaye da nga def lu bon de ba ne. Kon nag nañ dellu si waat xel yi. Ay seen daan ko tëjee, bu leen ko fàtte.
Bëgg leen mbay, kañ leen mbay, yaakaar leen mbay, joxu leen mbay kenn xol ya Xalifa Babacar Mbay min ti bi maanaa.
Xalifa yaa yor taarixa bi, yaa yor ñun Babacar Mbay, yaa sellal li Mbay min ti bi maxnaa.
Ana ku fi gën a bëgg mbay? Loxo ca kaw, bëgg leen mbay, kañ leen Yaakaar leen mbay, joxu leen mbay seen xol ya Xalifa Babacar Mbay min ti
Waaw waaw. Waaw. Ku sopp Sëñ Babacar, yaa yor taarixa bi, yaa yor ñun Babacar Mbay, yaa sellal
Ku sopp ci Babacar
Mbay min ti bi maxnaa.
Loxo ca kaw, mbay doomi garmi la, Maodoy baayam,
Daba Njaay yaayam, waalo waalo la ay waay.
Mbay min ti bi maanaa.
Xalifa Mbay yaa yor taarixa, yow yaa yor ñun Babacar Mbay, yaa sellal
Ku sopp ci Babacar
Mbay min ti bi maxnaa.
Loxo ca kaw, Tijaan yi wëggalano la seen wëri cëkk nanu ko xar ca ray ba
ray ba Xalifa Mbay See.
Mbay min ti maanaa.
Babacar yaa yor taarixa, yow yaa yor ñun
Babacar, yow Ana ku fi gën a bëgg mbay?
yaa sellal Mbay min ti bi maxnaa.
Te bay mbay bakkul te mam mbay bakkul ku sopp Sëñ Babacar ate mam mbay bakkul ku bëgg Sëñ Babacar, ana ku fi gën a bëgg Sëñ Babacar, ku bëgg sa loxo yi ca kaw.
si diine ji, si diine ji, si diine ji, si diine si Si
Ana waa kër Sëriñ Babacar, ana waa kër Sëriñ Babacar, ku bëgg Sëñ Babacar, ku bëgg dangay texe, ku sopp Sëñ Babacar, ana Ndey Njaay yaa bëgg Maam Mbay, ku sopp Sëñ Babacar, soxna Aysata yow la ñu wooye, ku bëgg Sëñ Babacar, Aysata yaa bëgg Baay Mbay, Aysata sama may Maodo mooy Sëriñ Babacar, ku sopp Sëñ Babacar, ana ku fi gën a bëgg Sëñ Babacar, ana ku fi gën a bëgg Sëñ Babacar, Ate mbay yaarango xilaafa gi, dama yëf ko ci may mu am, ko gantal ma xañ ko ko, ku la way tàbbi aljana, sex nandal ko kaw sara, ak dëkkal ko aljana, bu nu jàkkee mbay jàll
si Si diine ji. Mbay, ndax yónneen gërëm na mbay.
Mbay bu nu jàkkee mbay mbay bu ñu tiitee mbay mbay bu ko woowee Ngalla yéen doomu soxna yi, bu nu sàggan ci ay bu nu sàggan loxo yi, bu nu sàggan ay bu nu sàggan loxo ci kaw, bu ñu sàggan ay bu nu sàggan loxo yi, bu ñu sàggan ay bu nu sàggan mami bu nu sàggan
jàlle ñu, wàllu ñu, mu wuy si la. Babacar, ci Babacar, ci Babacar, Babacar,
Sàggan mami bulu sàggan, ay bunu sàggan, ay dañang bulu sàggan, ay bunu sàggan, ay bunu sàggan, ay bunu sàggan, loxoy bunu sàggan. Xalifa Seydi Babacar nit Yàlla, Nit Yàlla ak
billaay. sëriñ daa bokku sa fee.
Ku ci ànd ak Ababacar, loxo loxoy ci kaw.
Ku ci ànd ak Ababacar, loxoy ci kaw.
Nañu wayloo te
toppi ko mbay.